Jërë ngeen jëf mbokk yi, xam ngeen ni ni leen ko waxee biig gannaaw wàccaay yi sëñ Mamour, gis ngeen ni ginaar yi bañ ko wàccee, nag yi bañ koy lewatal ak yëpp, wax dëgg yàlla. Tey nag ñu toll si ajjuma ji nga xamante ni si la ñuy togg mbana yi, incha allah moom la ñu fas yéene ànd ak mbokki taalibe yi, wan leen si biir waañ yi nga xamante moo fi am yëpp. Ni nga ko waxee woon démb sëñ Mamour, ndax nag muy sëñ Amdi Khady, yàlla na ko suñu borom gën a yàggal lool te ànd ak wér, muy rakk yi, muy doom yi, muy seex yi, ku si nekk ak waañam, ku si nekk ak cinam, incha allah loolu la ñu fas yéene wan mbokki taalibe yi. Li fekk nag ngoon ñuy dajale lu jëm si wàllu xéewal gi di ko yóbbu dëkk bu sell ba di Touba.
Ok, jërëjëf sëñ Aline Badara Ndim, di leen jaajëfal bu baax a baax a baax, di am mbégte nag bi nga xam ni suñu borom dogal na fanaan si nañ ci guddi ajuma ji. Ñu xëy nag tey ci ajuma ji, xam ngeen ne ñëw del maanaam dellu siwaat ci waañ wi nemmiku. Xam nga boobaak léegi rek ñu ngi wër mboolem waañ ñi, xam nga waañ ñi bëri na, ndax mel na ne am na waañ wu ñuy wax njaayeen ca gannaaw boobu foo ne mbooloo mu baree fa nekk ak waañ wi ci biir kër gi. Waaye yëpp day wane ne rek maam Cheikh Ibrahima Fall Baye Mouridine liggéeyam dafa gën a yaatu, rawatina rek jàmbaar ji nga xam ne mooy Serigne Amdi Khady Fall. Waaye waañ wu ci nekk itam am ay jëwrin yoo xamante ne bii tam ñoo fa nekk. Xam ngeen ne waañ wi gis ngeen ko ci mel ne sëñ Lamp ñoom ak sëñ maam Cheikh Khady Faye ak ku ci mel ne sëñ Khalifa Fall ak sëñ Alaaji Magam, ñoom ñëpp ñu ngi ci di saytu liggéey bi fii. Waaye waañ wee ci ginnaaw dugg nañ fa léegi, gis nañ fa ku ñu mel ne maam Ngunda Baye Cheikh Toubatul, ñoom itam ñu toog ci naaj bi, gis nga leen di saytu liggéey bi foofu. Kon day wane ne fii mboolem njaboot gi boo ñëwee doo mën a xàmmee sax sëñ bi kilifa donga yeeg nangam, ndax ñëpp dañuy ànd rek laxasaayu ngir sàkku ngërëmal sëñ Amdi Khady Fall. Waaye xam ngeen ne gis nga camion yaa ngi ni taxaw, oto yaa ngi nii taxaw fi ne nii nag waxtu wi buñ ci tolloo, man njort naa ne sax fi mu toll nii nii may waxee yow nii dem rek a ci des, ndax xam ngeen ne waxtu wiñ taal, ndax démb 2 heures du matin daanaka ci lañ taal.
Incha allah. Waaw sëñ Mamour, loolu laa bëggoon wax, mu mel ni ren dafa am coppiku bu si am, ndax dañ daan bàyyi ba xëy tàmbali taal, waaye dafa mel ni fi mu ne nii moom guddi gi 2 heures du matin la ñuy taal, nga xam ne bu ñu xëyee daanaka li si des du doon dara.
Waaw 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 waaw
Bu ko defee fu waxtu tisbaar tegee tuuti rek ñu mën a ànd ak mbokki taalibe yi yóbbu ko si dëkk bu sell ba di Touba.
waaw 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 kay. Xam nga sëñ Aline Badara fii li ñuy togg dafa bari, boo xëyee taal ko faaw rek lu mu gàtt gàtt dana laal ngoon gi, te xam nga ay ndogu la, te day daa teel a àgg Touba.
Dëgg la,
Séddale bi rek beneen liggéey la, ndax séddale bi gis nga ne day dem ba fajar léeg-léeg. Waaw, ndax mboolem dëkk yi man maa ngi fàttaliku xel koom daana fa dem, maa ngi fàttaliku daan dem Daaru Salaam, maa ngi fàttaliku daan dem ay Daaru Moxti, dëkk yëpp daan dem. Moo tax suñ ko taalee 2 heures day mel ne suñu xëyee diggante ay 7 heures 8 heures la ciy des du bareete, ndax fii léegi rek koo laaj mu ne la daanaka noppi naa, daanaka ñëpp noppi nañ.
macha allah.
Waxtu wii fi mu toll nii daanaka Kawsara gépp foo sànni mbatt mu takk, ndax mbooloo mi ak soppe yi. Li gën a yéeme nag sëñ Aline Badara mooy sëñ Amdi Khady fi ne li fi teew ciy soppe kenn xamu nuñ toll, ñi ko bëgg ak ñi ko sopp ak ñi koy bëgg, ñi nga am yéene tàbbal seen ñaq, kenn xamu nuñ toll. Kenn ku nekk ñëw nga tey ngir barkelu ci liggéey bu tedd bi nga xamante ne bii mooy liggéeyal maam Cheikh Ibrahima Fall Baab Mouridina.
Li ñuy yóbbante biti réew kenn xamul nu mu toll ndeysaan.
Waaw, maanaam da di moom nit ñi mooy li ma la wax rek, xam nga teg nañ seen bët te xam nañ li xew, te xam nañ ne am na loo xamante ni bii ku ko bëgg ku nekk da ngay jëf, te jëf a koy maye, te sëñ Amdi moom ci jëf la taxaw.
Dëgg la, dëgg la, dëgg la,
Ndax dégg nga wax na moom nee na ku yokkul yaa wàññi, lim xam mooy jëf. Moo tax saa su nekk itam ñi muy jëfloo ak ñi nga xam dañoo am yéene jëf, kenn ku ci nekk amatoo sago ci li ngay def. Fi ne kenn ku ne kenn soññu la, moom du soññ kenn, du laaj di ay kumte, du woo kenn.
dëgg la.
Fii lay toog fi mu war a toog, lu waay yor te war koo indi da nga ko indi incha allahu, ndax nit ñi teg nañ seen bët ci li muy def.
Dañ ko andi wallaay wallaay. Mu ngoog, mu ngoog.
Waa kay,
Jëf jooju sëñ Mamour moom la ñu fas yéene wéyal di ko wan mbokki téléspectateurs yi fu ñu mën di nekk rek, niñ ko tàmbalee biig.
waaw.
Xam ngeen ni liñ leen wan biig, ñu ngi xëy nii si àjjuma gi fas yéene leen wan ci nii ni muy demee ba keroog ñu koy yàq, ba keroog ñu koy yeb si camion 1621 yi ni nga ko waxee. Gis ngeen toll nañ si lim bu takk, wax dëgg yàlla ñoo fas yéene yóbbu ndogu yi ba keroog ñu koy jébbali Cheikh Mouhamadoul Mountakha. Sëriñ Amdi Khady Fall yàlla na fi yàgg lool te ànd ak wér. Cheikh Mouhamadoul Mountakha yàlla na fi yàgg te ànd ak wér. Sëriñ Cheikh Jëmb Fall yàlla na fi yàgg te ànd ak wér, ndax tamit xam nga ni mu ngi waajal kum tey ëllëg. Kon sëñ Mamour,
Xam nga sax sëñ Aline Badara li ma ci gën a yéem mooy mboolem njabootu Cheikh Fall ñëpp dañoo sotti si. Man fii démb nuyu naa fi waa Ndar Fall, xam nga ne Ngunda Sam Bigué sëñ Cheikh Ngunda moom fi lay yenn fan yi.
macha allah. Ajjuma bi weesu moo fa fi la ànd ak sëñ Amdi Khady bañ yóbbu.
Waaw, te tey jii sax defe naa bëgg amoon na yéene dellusiwaat tey, xëy na daa am lu koy tënk xat-xat yi.
Maa la wax lii ndeysaan.
Ku nekk nga fiy gis, xoole waa Jazbul Murid tey kenn manqué wul.
Dëgg la, kenn manqué wul, gaa yaa ngi noonu.
Gis nga Serigne Ngom a ngi nii, Ndonga Fall a ngi, gis nga Mun Njaay Faye nga ne, Mbay Loo ngi ni taxaw, gis nga Seydina Sané, gars yi kenn manqué wul, ñëpp ñëw nañ sot si.
Maa la wax li mu ngoog, mu ngoog mbayloo Seydina Sané. Wallaay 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 wallaay.
Parce que tey jii te buñ jugee fii kat ña ngay waajale nag kum teye.
Comme tey ëllëg incha allah, incha allah.
Waaw, su ko defee ñu xam ne kon yëf yi amul dallu, dañ ciy ne rek.
Kon bismillah, ñu ànd ak sunu caméra wan leen li si biir.
Waa kay, waa kay, tubarkal.